Ubbil sunuy xol, xoolal li ci ne, doo gis leneen lu dul bëgg Sayyiduna Muhammad. Yow ubbil sunuy xol, xoolal li ci ne, doo gis leneen lu dul bëgg
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Seen mbokk, seen xarit Amadou Fall Seyfullahi ñëwaat ak yéen seen émission Ëttu Nabien yi, émission bi nga xamante ni yoonam lépp ci yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ak i ndongoom. Te ñu ñëw si ëtt bi nga xamante ni macha Allah, koo xamul la dégg nga ko ci tarixatul xaadiriya, rawatina ëtt bu mag boobu di Njaasaan. Ñu ñëw fii ci Medina, kër Alaaji Cheikh Thiam, waaye tamit ñëw fii ci Fass Casier, seet si nabiyeen bi nga xamante ni waxul leen lu dul Seydina Muhammad ak borom Njaasaan, ñu koy wax soxna Nafi Senghor bu borom Njaasaan. Tey moom la ñu àndal suñu émission. Mbokki internet yi, ñu leen koy bàyyiloo xel bu baax baax, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre, muy nabiyeen bi nga xamante ni ku am talent la ci li muy def, ku gëm li muy def la, te incha Allah rabbi di ngeen ci xam dara. Xam naa ni incha Allah danga koy dalal mu daal di nuyoo ak ñun, bu noppee ñu daal di jàll si beneen étape incha Allah rabbi. Soxna Nafi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Amadou, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, macha Allah. Di nuyu sunu mbokk internet yi seetaan seen STV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax seen mbokku taalibe Nafi Senghor, ñu naa ko Nafi bu moo fi ñëwoon tey ci ëttu Nabien yi, macha Allah.
Macha Allah, soxna Nafi, ñu ngi lay ziar yaag ñi nga àndal ñëpp, rawatina waa daayira Rue 11 bu Alaaji Cheikh Thiam. Tey ñoom lañu dalal, macha Allah, ñu leen di jox seen wàccuwaay. Di ziar ñi nga xamante ni ñoo nekk ci caméra bi, waa seen STV, Mambu, ñu ngi koy ziar bu baax ak ñi mu àndal ñëpp, macha Allah. Soxna Nafi Senghor lañu dalal tey. Soxna Nafi, bu ko defee ñu bàyyi la, duñ la téye, nga defal ñu zikur la, bu ñu noppee daal di jàll ci question ak réponse yi. Soxna Nafi, bismillah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Allah.
Macha Allah, macha Allah, dégg ngeen soxna Nafi Senghor bu borom Ndiassane li mu ubbee muy zikrullah. Zikrullah nga xamante ni dafay defar xol te dafay sellal suñuy ruu, moom la ubbee, macha Allah. Mbokki internet yi, ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax émission bi di ëttu nabien yi. Ku nekk xaj na ci, ndax ëttu nabien yi ëtt la boo xamante ni dafa bari néeg, te néeg boo ci dugg mu jëmale la ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu ngi kër bu soxna Nafi Senghor. Soxna Nafi, ñu dugg ak yow ci question ak réponse yi. Bi ci njëkk dañu lay laaj, waaye ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, ñoom ngay leeral la lépp li nga xamante ni mooy ca carrière. Soxna Nafi, lan moo tax mu opté woy wi ci kër bu? Te bu ne soxna Nafi Senghor en tant que jigéen mënoon naa jël beneen yoon, tey mu ñëw jël yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci di ci bay waaram. Lan moo waral ambition boobu noonu?
Waaw, macha Allah, Amadou, sa question bi am na solo lool lool lool. Nafi bu liy waral muy tagg yonent bi du dara lu dul juddu ci kër Kunti yu sama maam ak sama maam Lamin Senghor ak sunu maam Cheikh Bou Kounta la woon, macha Allah, ma doonoon taalibeem. Ñu juddu ci fekk sunuy baay ak sunuy maam ak sunuy lépp nekk Kunta. Donc ñun lu ñu war rek mooy nekk ci ñoom la ñu nekkoon. Loolu rek a tax ñu dugg ci, nekk ci taalibe te bëgg ci dooni taalibe. Ndax di wax ni ah, dégguma fenn suñu histoire fu ñu waxee ni am na kuy woy ñun suñu famille de, waaye xëy na Yàlla moo ma ko jagleel rek ak bëgg borom Njaasaan. Ndaxte donte gisuñu borom Njaasaan, waaye gis nañu kenn ci doomam muy baay bu ñu juddu fekk ko fi, bëgg ko lool, amuñu ci moom sago, amuñu nag luñ ko fay, amuñu luñ ko jox, amuñu dara. Ah, ñu ne nañu góorgóorlu rek, Yàlla may nañu baat, nañu góorgóorlu rek jéem koo tagg, donte mënuñu ko, waaye nañu jéem rek. Loolu rek a tax ñu dugg ci. Ak aussi bokk ci daayira Rue 11, ñu jàppale ma ci bu baax, ma dugg foofu, ndax foofu laa mënee woy, mën naa koo wax. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, tudd nga ëtt gu mag, tudd nga ëtt bi nga xamante ni mooy ëttu Njaasaan fii ci Dakar. Ndax bu nee rue 11 kër El Hadj Cheikh Thiam mooy Njaasaanu Dakar, te kër tarbiya la, këru taalibi la. Kon boo cosaanoo foofu jëm ci yoon bu baax muy yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk nga ci ëtt bu baax, nekk nga ci ëtt bu mag, ëtt boo xamante ni xamuñ lu dul borom Njaasaan ak waa këram. Soxna Nafi, mu mel ni tey yaa ngi ak borom kër, nan ngay dundee zikrullah bi ngay def ak ci programme yeeg ak sa ménage en tant que Nafi Senghor bu borom Njaasaan, nooy dundee loolu?
Alhamdulilah, dinaa ni metti na, dinaa ni mettiwul, waaye dafa fekk ni sama borom kër daf ma jàppale bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Vraiment di ñaan Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam, ba suñu yéene ci moom yegg, ndax lii yëpp moom moo ñu ko autorisé. Ñu bokk ak moom nag ëtt bi, moom muy sëtu Alaaji Cheikh Thiam, man may sëtu Malamine Senghor, ñu bokk gëm Cheikh Bou Kounta. Donc loolu du hasard.
Du hasard.
Man gëm naa ni loolu du hasard. Mu jàppale ma ci lool lool lool, ndax mënoon na ni jeune la, jeune laa, toogal fii doo dem. Non non, au contraire, programme boo bu amee moo ma naan solal lii, boo demee defal lii, defal nii, defal nii. Vraiment mu boole maag doomu nijaayam muy Issa Thiam, mu mooy gunge fépp foofu may dem. Vraiment daal côté boobu moom jàppale na ma ci lool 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 lool. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla sunu yéene ci moom yegg si Sénégal yi.
Amin, amin yaa rabbi. Dégg ngeen bu baax li mu wax, ndax nekk nabien wala nekk nabien, nekk si ménage boole ko ak moom dafa xaw a métti comme ni nga ko waxee, waaye alhamdulilah bi nga xamante ni sotti si la ak def si la, moom ak borom këram, kon xel mën naa dal. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sa diggante ki nga xamante ni moo di Issa Thiam Zikrullah, moom it dinañ ci ñëw, ndax dafa nekk koo xamante ni ku mag la ci ëttu borom Ndiassane, nekk ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko werante ci ëttu borom Ndiassane. Tey bu ne Nafi Senghor mi ngi ci ginnaaw Issa Thiam, loolu ban affection lay def ci yow?
Mbégte mu rëy, ndax loolu yombul. Ndax nabien yi mën naa ni du ñu siisantew ñu sax, waaye am na fooy yem ci ñoom. Issa awma sens interdit ci moom.
Ndeysaan.
Lii ma nekk nii daf ma ci jàppale. Mënoon na ni woykat la, amul jot. Mais lu ma ko yëkkati, Issa nanga, mu ne ma déedéet, defee nii, defee nii, defee nii, yëkkati ay xasida di ma jox. Fu may dem man ak moom ñooy ànd, lu may dugg gannaaw sama borom kër dama ciy waxtaan ak moom. Mu ne ma déedéet, bu defee nii, defee nii, defee nii. Mënoon na ko cee bañ a fekk ne kii daf may tardeel, jigéen la, te jigéen dañoo bëri problème, bëri ay détails.
Moom it Thiam Demba, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na yéeneem, Yàlla na gën a gën a kawe ci tagg yonent bi muy def, te incha Allah Yàlla dina ko def, ndax xolam moo rafet.
Ndeysaan.
Xolam nitu kese la. Xale bu ndaw mën na koo tardeel ci mbedd.
Wallaay wallaay.
Billaahi wallaahi, du nekkul li ma nekk ak moom a tax, Yàlla rek, te ñeneen ñi tamit xam nañu li may wax.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko ay barke maamam topp ak barke Ahlul Kunti yu.
Amiin yaa rabbi.
Ñaan carrière bi mu dugg, Yàlla sutal ko ay njortam ba muy dem fu nekk ba ñëpp di ko dégg, incha Allah. Yàlla mën na ko ci barke Cheikh Bou Kounta ak barke Maam Ansou Thiam.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah, amati na solo lool ci diggante moom ak Issa Thiam Zikrullah ak waa daayira bi yëpp, ndax ku ne xam ne ni fa cosaan fa la fekk baax, kon ni ma ko waxee sànq. Tey ñu ñëw ci wàllum production Soxna Nafi bu borom Ndiassane. Gis nañ ni Soxna Nafi def na ay single wala def na album wala clip. Loolu parcours la boo xamante ni mi ngi ci moom. Ñu bëggoon ay leeral loo xamante ni daf ñu koy jox, waaye baaxee ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy suivre, muy mbokki internet bi. Soxna Nafi, foo toll ci wàllum production bi?
Macha Allah Amadou, wàllum production bi, en 2019 def nañu benn single.
Ñu mu tudd?
Tuddee ko Barke bi.
Macha Allah.
Way ci borom Ndiassane, macha Allah, def ci vidéo. Gëm naa ne ñu bari ñu ngi koy gis ci internet beeg télévision yi, macha Allah, ndax wéy ci borom Ndiassane, ndax barkeem dañu bëgg mu dal ñu, ndax gëm nañ ne barkeem dafa am solo. Moo waral ni ñu woy barke bi. Ba ñu woyee barke bi ba noppi, ñu ne ah, pourquoi pas nag waruñu mën a def album wala ñu def lu nduroog album. Ñu waxtaan ceeg Issa, mu xelal ma ne ma xaaral tuuti, defal nii, defal nii, defal nii. Ba Yàlla mi dara tëwul, am sama benn xaritu mag ku ñuy wax Sàmbalaay, ma koy gërëm, ne ma ñëwal, maa lay may nga dem studio.
Ndeysaan.
Vraiment, te kooku bokkuñu ci këru diine bi, feneen beneen këru diine la bokk, mais ci jullit la bokk. Li Cheikh Bou Kounta wax rek ni man xaala laa ilaaha illallah fakun lahu aw na loolu la def, ne ma ñëwal, maa lay may nga dem fayal ma studio, te xam ngeen ni studio dafa cher.
Dëgg la.
Mu fayal ma, te studio bu cher la ma yóbbu, macha Allah. Fayal ma studio, ne ma demal te nga dem def, ma dem enregistré. Instant bi album bi war na génn sax balaa la neuf bi, incha Allah.
Album bi war naa génn fii ak mercredi, incha Allahu rabbi. Album boobu nu mu tudd, Soxna Nafi?
Album boobu ñu ngi ko tuddee Barke bi.
Barke bi.
Barke bi moom la tudd. Mi ngi am ñetti son. Ñetti son la am. Ñu wéy ci sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar. Titre boobu ñu ngi ko tuddee Muslaay. Ba ñu paree, ñu wéy ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Titre boobu mi ngi tudd Jotal. Bi ci topp nag mooy bi nga xam ne single bi ñëpp xam, mooy Barke bi, ndax dañ ci barkeelu rek, donte jigéen lañu.
Barke bi.
Donc moo tax ma ànd ak sama xale yi baax yi, macha Allah, fu ma leen yëkkati rek ñu ñëw, sama doom yi, macha Allah. Fu ma leen yëkkati ñu ñëw, te duñ ma laaj paas, duñ ma laaj lekk, duñ ma laaj dara. Ma ànd ceeg ñoom, ñu jàppale ma ci ak Adama Mbaye sama càmmiñ, macha Allah. Def ko daal, ñu fas yéene koo génnee incha Allah, ndax gëm-gëm gi ñu am ci borom Njaasaan weesu na lii sax. Mais Yàlla nañu Yàlla defal jàmm daal.
Amin yaa rabbi, amin amin. Xam naa duñ ko téye, dañuy ñëw ak moom ci son boobu nga xamante ni moom la way, Barke bi, mu daal ñu koy baaxee ko mbokki internet yi, incha Allah. Soxna Nafi, aci bismillah, Barke bi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh bu Muhammed Kunta Side di sanga be. La ilaha illallah, Bu la ñu wóolu Cheikh bu Muhammad maam, ñunu Cheikh bu la ñu yaakaar, Cheikh bu Muhammad maam. Nañu jaamu Yàlla, lii la ñu digal maam. Nañu jaamu Yàlla, lii la ñu digal maam Cheikh bu mu ay kunta siide xar nga dana yee sala ci leer dellu xamal ñoo lu nu xamul woo ay borom Njaasaan doy nga noo mooy sunu yaakaar wolo bu naam waaw waaw. Cheikh bu Muhammad fii ci réew mi am nañu Cheikh bu Muhammad fii ci réew mi. Mam booy nga dem bitim réew duñ la wutal ma ay borom leer yee kii de doy nga noo sunu wasila bi waaw waaw. Cheikh bu Muhammad bu la neexee dem ñu, Cheikh bu Muhammad bu la neexee dem ñu, borom Njaasaan bu la neexee, borom Njaasaan bu la neexee def ñu jaam mbaa nga jël buum de ñu yee ay sama naar bi kii de doy na waar mooy suma yaakaar waaw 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 waaw. Ni jagar jagar foo ma jagar jëmee xanaa Njaas ku bëgg bëgg naa ku bañ na ma jox Cheikh bu dama romb diwaan ma déglu leen tuut ñu naan ci ay wolof gaynde doole jaabare ma tontu leen ni leen gaynde gaa nga Njaasaan ma tontu leen ni leen gaynde gaa nga Njaasaan wax leen gaynde njaloor gaynde gi ñu wóolu Cheikh way leen gaynde njaloor gaynde gi ñu wóolu Cheikh bu ne wal xalifatu mooy doon nay bu naama neel wax moo doon no kunti yu laajal fii ba soodaan si dooni xam na bu yow kaay fii demal bagan nga laajte dellu si di nga nërmeel Cheikh bu sancoon na fii ci Njaasaan ma ñëpp bokk booloo danaa ko Cheikhu Njaasaan ñaanal ba ñuy naan.
Macha Allah, soxna Nafi Senghor bu borom Ndiassane, mbokki internet bi, dégg ngeen son boobu nga xamante ni def na ko muy barke bi, mu wax ci ay ngëneelu borom Ndiassane, wax ci ay xasidaam, ñu déglu ko mu am solo lool. Waaye soxna Nafi mi ngi waajal bis bu mag, bis bi nga xamante ni àdduna bi yëpp ñu ngi koy waajal. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel, mbokki internet bi, ngeen préparé ko bu baax a baax, xam ni le 9 octobre soxna Nafi Senghor bu borom Ndiassane moo woote fii ci Fass Casier. Bis bi nag, incha Allah rabbi, ci lañ bëgg a waxtaan ak yéen ak soxna Nafi, ñu yaatal bis bi incha Allahu rabbi, yéen ñëpp ngeen jot ci bàyyi ko xel. Bu bis baa ñëpp def seen délégation daal di dégmal fii nga xam ne mooy Fass Casier ci barke borom Ndiassane. Soxna Nafi, ba yaa ngi waaj le 9?
Ah, macha Allah, moom la 9 moom, Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm. J'espère que ñëpp tamit ñu ngi koy préparé.
Amiin.
Ndax tàkkusaanu borom Ndiassane la. Ñuy def hommage aux femmes.
Aux femmes.
Ndax jigéen ñi dañ leen war a delloo njukkal, dañ leen war a sargal, ndax ay jàmbaar lañu. Loolu la, incha Allah, le 9 octobre bu soobee Yàlla, fii Fass Casier, côté lycée Blaise Diagne, incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Mbokk yi, li ngeen dégg xaw naa jafe tuuti si gis-gis, ndax Nabien mi nga xamante ne day def ay cantam jagleel ko borom Ndiassane, waaye def hommage aux femmes. Loolu kon bis bi jigéen ñi ñoo ko moom. Kon képp ku ñuy seetaan nekk si àdduna bi, bis boobu sa bis la, ndax bu nee femme rek jeexal na wax. Te soxna Nafi Senghor mi ngi leen ci delloo njukkal. Kon yéen ñi nga xamante ni suñuy mbokk jigéen ñi, yéen ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Incha Allah dinañ ñëw ci bis bi. Soxna Nafi am na ay parrain ak marraine, am na tamit ñi nga xamante ni da leen ci sargal. Incha Allah rabbi, ñu bëgg see dem ak yéen. Soxna Nafi Senghor dina ci sargal soxna Yacine Dramé bu Rue 11, incha Allahu rabbi. Dina ci sargal soxna Awa Seex bu Bargny, incha Allahu rabbi. Dina ci sargal tamit aussi Seex Bintu Jara bu Pikine. Dina ci sargal Cheikh Aysatu Fay Ndaayaan. Ñooñu la ciy sargal incha Allahu rabbi ci bis bi. Parrain yi mi ngi nekk monsieur Ousmane Ndoye, maire de la commune, monsieur Ousmane Ndoye, monsieur Thierno Ndiaye, monsieur Assane Ndiaye, monsieur Ousmane Mbodj, Monsieur Seydina Omar Diagne, monsieur Madina Iyane Sall. Ñooñu ñooy parrain wu bis bi. Ñu bàyyi ko xel, incha allahu rabbi. Bu ñu jëmee ci marraine yi, tuddee na ko ki nga xam ne mooy bu ndaw Kayta, Xadijatu Ñang, Fatou Thiam, Mariem Pay Sall, Fatou Tamba, Mbisaan Mbay. Ñu delluwaat ci parrain yi, am na ku génn suñu xel muy Cheikh Bou Kounta international, moom it ci parrain yi bis bi la bokk, incha allahu rabbi. Soxna na fi bu ñu xoolee sargal yi ak parrain yi ak marraine yi, maam jaar-jaar bi ak ñii lan la, surtout ci côté sargal bi, ndax nit koo dem bay sargal rek am na fa mu la féete, moo tax nga koy sargal ci sa bis bu màgg bii nii. Nga baaxee ñu si tuuti sa diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ngay sargal ci bis bi.
Macha allah, macha allah, ñi may sargal nag, ku dégg seen tur xam ni yàgg nga leen dégg ci Ahlul Kuntiyu. Ku ci mel ni soxna Yacine Dramé Rionge. Ñun maanaam bu ñu amee fit lu gën a dugg, bokk na ci li moom li tax ñu gën a dugg. Ndax ñu day ànd ak ñu nekk suñu mag naan ñu def leen lii, def leen lii, def leen lii, dañu fekk ko ci mu rafetal ko ba bëgg a dee, macha allah, ci daayira bi. Ku ci mel ni soxna Awa Cheikh it, Awa Cheikh Ngom, ku ne xam nga ko, tantu Njaasaan mooy aw, te loolu yombut. Awa Cheikh wasin na 2 fan mu tombee gàmmu, Awa Cheikh dem ca gàmmu ga. Loolu jàmbaara ko mën. Soxna Aysatu Fay tamit ndaayaan, ku xam aljamaatul islamiyatu al mutamasikatu bi tarixatil xaadiriya, xam ne jàmbaar la ci, jàmbaar dëgg la ci. Ko xam ku bokk ci mouvement bi rek xam nga ni Aysatu Fay moom jàmbaar la. Sunu yaay Cheikh Bintu Jara moom, macha allah, macha allah, dañoo bëgg mel ni moom. Ndax moom sunu royukaay la. Ndax foo dem ak ni mu màggit yépp, foo dem di nga ko fa seen, day tarbiyu kunta ba léegi. Te mënoon na ni mag laa, toog naa ne defu ko. Yaramam sax dafa xaw a sutante, waaye teewul dañ ko koy def, ndax dafa war nit ca ba muy am bakkenam di dund ñu sargal ko ca. Waaye ñu bàyyi nit ba mu génn àdduna ñu koy sargal, ah, xëy na am na chance, mais man amul chance ci man. Loolu waral ñooñu ma def leen pour sargal leen. Bëri nañu nag ci kër gi, mais lu yoon jeexul waaxu si du jeex. Dañ ciy tànn rek quelque chaque année rek, incha allah, di leen ko sargale.
Macha allah, alhamdulilahi rabbil alamin bi nga amee xel bu sell boobu daal di koy def ci jëmm yi nga xamante ni, ah, macha allah, dañoo liggéey ci tarixatul xaadir, rawatina ëttu Njaasaan. Yàlla na suñu borom guddal seen fan te wëral leen ci barke Seydina Muhammad. Xam naa bu bis ba incha allah dinañ gën a yaatal ci parrain yeeg marraine yi. Waaye kenn laa ci tibb rek, muy maire commune bi, muy Ousmane Ndoye, ndax moom mooy borom gox bi. Kooku lan nga ñuy wax ci moom?
Macha allah, kooku moom sama papa la. Kooku mën naa ne moom sama papa la woon. Macha allah, dara ñaawul, mu jàppee ma comme doomam aussi. Awma sens interdit ci moom. Saa yu ma neexee dama koy gis, te mënoon na ni kii laa, autorité bu mag laa. Saa yu ma ko woowee jot ko. Te mu nekk maire de la Commune.
commune.
Te nit looy def rek danga ciy jiital kilifa dëkk ba, gannaaw ba nga ca jiitalee say waajur. Ndax samay waajur ñoom it kenn demul Ñu des.
ñu des. Macha allah.
Sama yaay ji, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu koy yóbbu Màkka, incha allah, ñëpp fekkee, jox ko caabi oto, ñëpp fekkee. Sama baay ba tëdd Njaasaan, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana, barke borom Njaasaan, ak sama baay bii fi nekk muy maam Alioune Senghor, sama baay Abdou Senghor ak Bekay Senghor. Ñu ñaan Yàlla bàyyi leen fi ci fii, ñu jiite ñu ba ci kanam a kanam a kanam. Ousmane Ndoye, looloo tax rek ñu def ko parrain. Moom dafa ne woon sax bul ma def parrain, ndax yow man sa papa laa, dama ciy bokk par la force. Ma ne ko waaye dafay yoon rek nga nekk ci carte yi, ndax yow yaay suñu kilifa ci gox bi. Loolu la daal. Ñeneen ñi tamit, ku ci mel ni Thierno Ndiaye, sama nit la. Vraiment lu ma xewle mu ñëw. Thierno Ndiaye, Assane Ndiaye. Macha allah, Seydina Omar, ñi ma bind fii yëpp samay nit lañu. Ndax ay nit ñu baax lañu, di ma jox conseil, di ma yedd, defee nii, defee nii. Donc defewu ma ko ngir parrain, ngir xaalis, déedéet. Dafa am ñoo xamante ne dañ leen war a am sa bés, dañ leen a war a cëral.
Delloo njukkal.
Ñu xam ni ñii say nitu bopp lañu. Ndaxte dama def samay, surtout ñu jigéen ñi, muy marraine yi. Marraine yi dama def ki ma àndal ba may doon xale, ki ma jàngandool, ku ma bokkandool daayra, boo xamante ne sama borom kër moo ma booleeg moom, ak ki nga xamante ne sama mbokk kii la, sama xarit la. Moo tax daal ñooñu ma jël leen rek, jàll jagleel leen Bis bi.
bis bi.
Bëri na nag, na fi moom dafa bëri ay soppe, macha allah. Mais li ma wax sànq rek, lu wax lu bu yoon jeexul rek.
Waaw,
waaw, Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi rek.
Amiin.
Incha allahu rabbi.
Mu mel ni tamit am na ay invitation d'honneur ci bis bi, ku si mel ni soxna Soham Wardini, maire de Dakar, waaw. Ku si mel ni Ndeye Fatou Ndiaye, conseillère, daara Jiraani Seydi Jamil bu Faas ak daara Xidmatul Xadim bu Faas. Ñooñu ay invitation d'honneur lañu ci bis bi. Waaye ba tey rek, jigéen ñi, ñu leen koy fàtte, bis bi yéen ko moom, bis bi seen bis la. Kenn ku ci nekk rek na nga ko jël def ko sa bis, sa yëfu bopp, parce que li yombul. Waaw, bis bi ñu ngi ko jaglee jigéen ñi, yàlla na suñu borom taxaw ko, dafa ko si jàmm. Mbokki internet yi, yéen ñu ñuy bàyyi xel, ah, ñu leen di wax ni ëttu Nabiyen yi, képp koy suivre, dinañ la wax baat bi nga xamante ni moom la ñuy wax, mooy képp kuy seetaan émission bi, bëgg nañ nga jàppale Nabiyen yi ak Nabiyen yi, parce que amuñu lu dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nit ki booy def, defal fi nga xamante ni moo jara def, ndax li ngay jëf du nax saay. Te boo dee def bay def ci Seydina Muhammad, def nga fi nga war a def, ndax moo tax Yàlla amal lépp ci àddina. Kon képp nga xamante ni yaa ngi bàyyi xel émission bi, bëgg nañ nga jàppale soxna Nafi Senghor ci carrière am, waaye jàppale ko ci bisam bi nga xamante ni moom lay waajal le 9 octobre, incha allahu rabbi, ak waa daayira Muniru Axlul Kunti bu rue 11, ñoom la ciy àndandool. Nafi, dañuy ñëw ak yow ci, xam naa dernier morceau lay nekk, daal di koy tëjee émission bi. Ñu fay jaaree di ziara képp ku ñu doon seetaan, di ziare waa Sen STV, ah, di ziare ñëpp, bàyyiwuñ kenn, incha allahu rabbi. Bu ko defee ñu bàyyi ko moom mu joxe ay dernier kàddoom, daal di tëjaale ak morceau bi nga xamante ni moom lay tëjee émission bi, soxna Nafi Senghor.
Macha Allah, Amadou, ma sànni si tuuti ci invitation yi d'honneur yi. Ndax lu tax maire de Dakar, Soham Wardini, jigéen la. Damay def hommage aux femmes, muy jàmbaar. Ndax li nga wax sànq rek, jàmbaar jigéen ngay sëy, nga nekk ci yenn ndomba tànk yi dafa métti. Muy jàmbaar lool. Di wax ni bu bés baax nag, bëgg nañ incha Allah ñëpp 5 heures mu fekk leen fi, ndax moom dafa war a ñëw ci bis bi. Madame Ba la conseillère tamit, Ndeye Fatou Ndiaye, moom it dafa dal, noonu la mel, jigéen la mais jàmbaar la. Loolu tax ñooñu ñu def leen ay invitation d'honneur. Bëgg nañ daal ñëpp ñëw, teel a ñëw ci bis bi, pour ñëpp kilifa yi bu ñu ñëwee rek ñu fekk ñu fi, incha allahu rabbi. Ndax dem nañu Njaasaan ba jot ci ay ndigal. Donc moo tax ñu war ko mën a def. Di remercier nag particulièrement Njaga Maxtaar, El Hadj Maxtaar. Aw ma kooku, aw ma fayam. Fi ma teg Issa rek fa laa ko teg. Heure bu nekk laa koy woo: Njaga nangam, Njaga nangam, Njaga nangam. Moom Issa daal, Yàlla laa leen di bàyyeel ak barke borom Njaasaan mi ñu gëm, ak barke borom Njaasaan mi ñu wóolu. Laa leen di bàyyi, Yàlla ma leen Yàlla fayal sama yéene ci ñoom, Yàlla na koy Yàlla def, ak képp kuy jàppale Nafi Senghor. Ndax man am na ñoo xamante ne dañ ma bëggal seen bopp. Dañuy def rek yow te Yàlla tax, te xaw ma defalu ma leen dara, ndax man baaxuma. Su nit baaxee rek, Yàlla moo tax. Ñooñu ñëpp daal maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Xalifa Thiam, Mbay Ndooy, Boubacar Alsaan, bàyyi ma kenn, su ma limee rek dinaa juum. Particulièrement samay mag ak samay rak, Alaaji Senghor, fu ma ko woo mu jóg topp ma, macha Allah. Maam bu Jóob aussi maa ngi koy gërëm, moom sama doom bàjjen la, sama xarit la, macha Allah. Ak yow tamit Amadou, di nuyu sama xale yi ma àndal, seen sunu mag yaa faatu, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, mama Thiam, Maymuna Thiam, ñaari Maymuna yi, mama Asa ak yaa Koro.
Ak ñi ci tabala yi.
Ak ñi ci nekk ci tabala yëpp, Adama bi seen njiit, macha Allah. Di ko waxal ni Thiam dem moom Yàlla na loxo bi wér.
Amiin yaa rabbi.
Xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu ma teg sama place la.
Ndeysaan.
Voilà, mi ngi noonu daal, ñuy woo ñëpp incha Allah le 9 octobre, takkusaanu Cheikh Bou Kounta, hommage aux femmes ak soxna Nafi Senghor, di génne waale albumam incha Allah le 9 bi. Di wax rek ñëpp nañ ko xaar te ñu ñaanal ñu Yàlla, incha Allah Yàlla def ñu ay mag yu am ñam, incha Allah.
Macha Allah, incha Allah, hommage aux femmes le 9 octobre ak soxna Nafi Senghor bu borom Ndiassane, mu si génnee waale single, ñaari single yoo xamante ni macha Allah rabbi, ku ñëw ci bis ba di nga ko dégg. Te incha Allah barkeelu bi bariwul, li ñuy barkeelu ci morceau yi bariwul, te bu doon ay millions sax jar na ko, ndax fent way dafa xaw a métti, waaye rawatina fent way ci ñoo xamante ni ay jàmbaaru ëtt bi lañ. Kon Yàlla na suñu borom wéral sa baat, suñu borom yokku la ba nga yëg ko ci barke Nabi Moustapha. Bu ko defee nga daal di tëj émission bi, ñu fay jaay di nuyoo waa Sen STV yëpp, équipe bi yëpp, ndax bu ngeen ñu gisee am ñu nekk ci caméra yi, te ñooñu ñooy jàmbaar yi. Yàlla na leen Yàlla fay, di si jëlee mambu ak ñi mu àndal ñëpp. Yàlla na seen jàmm yàgg. Xam naa incha Allah si beneen émission la ñuy demaat ak yéen ci beneen nabien wala nabien ci kàttanu Yàlla. Soxna Nafi Senghor, aje bismillah.
Ablaye ñaan tamit ñu ngi koy nuyu, oustaz, macha Allah, dañ koo fàtte woon. Way leen Seydou la mama.
Ya Mustafa Seydul Amama, Seydul Kawnayni, Seydul Amama billaay. Seydul Amama, la mama, la mama, mooy borom la mama. Seydul Amama. Mama yoneen. Mani way leen, mani na beba. Ya Rasulallah, mani na beba. Ya Habiballah, mani na beba. Billaay mani na beba, moom mi tax ñu jot wetu Xaadir di soppu jëyle. Seydo la mama. Doomu Yonent bi Fatou Bintou Ba. Doomu Yonent bi Fatou Bintou Ba. Awuleen mu réer Fatou Bintou Ba. Billaay Fatou Bintou Ba, ndey ja baax, baay ba yaram la, doomi Rasulu. Seydo la mama. Mani way leen sunu tariixa. Awuleen mu réer sunu tariixa. Awuleen mu réer sunu tariixa. Billaay sunu tariixa bi Yàlla ko jox Jibril, mu jox Yonen, mu jox Aliyu. Seydo la mama. Ni loola waral la cay xaqiiqa. Awuleen mu réer la cay xaqiiqa. Awuleen mu réer la cay xaqiiqa. Billaay la cay xaqiiqa la Rasulu jël jox ko doomu baay ba Badara Karara.
Ndeysaan. Waaw, waaw.
La mama.
Waaw, waaw.
Yéen jullit yi gëm leen, yéefar perte ngeen. Yéen jullit yi gëm leen, yéefar perte ngeen. Yéen jullit yi gëm leen, yéefar perte ngeen. Billaay yéefar perte ngeen, yéen a boom ale woon Abi Talib ay dara Karara. Seydo la mama. Du loola waral du am nañuy gaal. Awuleen mu réer am nañuy gaal. Lay lay la la am nañuy gaal. Cheikh Sidil Maxtaar du mat nanu gaal. Borom lan waar mat nanu gaal. Cheikhu Masaayihi du mat nanu gaal. Cheikh Sidil Maxtaar mat nanu gaal. Maam Cheikh Bounama du mat nanu gaal. Maam Cheikh Bounama mat nanu gaal. Borom nank naar du mat nanu gaal. Borom nank naar mat nanu gaal. Cheikh Bou Kounta du mat nanu gaal. Borom Njaasaan mat nanu gaal.
Macha Allah.
Ubbil sunuy xol, xoolal li ci ne, doo gis leneen lu dul bëgg Sayyiduna Muhammad. Yow ubbil sunuy xol, xoolal li ci ne, doo gis leneen lu dul.